Waaw, jëlal jëlal combat bi. Waaw, mi ngi noonu. Diggante Thiat Junior la. Thiat Junior moom kay am noonu, moom moo ngeem lu vert li, moom moo ñu wan ginnaaw. Thiat Junior moo ñu wan ginnaaw. Balla bu Diamniadio moo jàkkaarloo ñun, moo ngeem lu bleu. Balla bu Diamniadio ak Thiat Junior. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Balla bu Diamniadio face à Thiat Junior. Balla bu Diamniadio face à Thiat Junior. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Waaw, attention, mi ngi dugal ay coup. Attention, attention, Thiat Junior dugal na ay coup léegi. Thiat Junior dugal na ay coup léegi. Waaw, daf ko bëggoon a déstabiliser. Thiat Junior dugal na ay coup léegi. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Balla bu Diamniadio face à Thiat Junior. Kii di Balla bu Diamniadio, coach Thiatou Walo moo ko toogal 16. Thiatou Walo ancien mbër la, écurie Dóor Dóoraat la nekkoon ndeysaan, Parcelles Parcelles la nekkoon, écurie Dóor Dóoraat, bëre na Arena Tour. Thiatou Walo moom ngeen li seen nale, moom ngeen li seen nale, le coach Thiatou Walo ndeysaan mënoon bëre lool, waaye bàyyi na bëre, léegi coach la. Moom mooy entraîné écurie Diamniadio. Ñoom armée bu ngéwal, ñoom ñoo moom moo leen yor, ñoom dab daan. Waaw, mais pendant ce temps, Poulain Balla bu Diamniadio mi ngi jàkkaarloo ci biir géew bi, mi ngi jàkkaarloo ci biir géew bi ak kii di Thiat Junior. Waaw, Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Attention, attention, attention. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Attention. Waaw, ndam li fu mu jëm, sama gaay yi? Thiat Junior mi ngi dugal ay coup, ay uppercut. Dafa bëgg mu sigi, dafa bëgg mu sigi. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Thiat Junior face à Balla bu Diamniadio. Balla bu Diamniadio face à Thiat Junior. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Attention. Waaw, Thiat Junior face à Balla bu Diamniadio. Balla bu Diamniadio face à Thiat Junior. Waaw, ñu ngi roofoo. Kii di Balla bu Diamniadio am na ngemb. Attention, lan lay tante? Lan la bëgg a tante noonu? Waaw, booboy cinquième combat de la soirée. Booboy cinquième combat de la soirée, sama gars yi, tey le samedi 2 mars 2022. Tey le samedi 2 mars 2022. Ñoo ngi à 2, attends, autant pour moi, tey le samedi 2 avril. Tey le samedi 2 avril. Waaw, 2 mars bi poisson d'avril la, sama gars yi. Samedi 2 mars bi poisson d'avril la, mais tey le samedi 2 avril 2022. Tey le samedi 2 avril 2022. Ñoo ngi à Sébikotane. Le promoteur Assane Ndiaye à la tête de la structure. Assane Ndiaye à la tête de la structure Baol Production moom organisé. Waaw, arbitre bi sifflé waat na. Arbitre bi sifflé waat na. Balla bu Diamniadio face à Thiat Junior. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Balla bu Diamniadio face à Thiat Junior. Cinquième combat de la soirée. Cinquième combat de la soirée aujourd'hui samedi. Aujourd'hui samedi 2 avril 2022. On est à Sébikotane. Le promoteur Assane Ndiaye à la tête de la structure. Baol Production est passé par là. La journée d'aujourd'hui porte la signature de Baol Production. On en est au cinquième combat de la soirée qui oppose Balla bu Diamniadio de l'écurie Diamniadio face à Thiat Junior de l'écurie Grand Dakar Molo. Pendant ce temps, le parrain est en train d'effectuer son entrée dans l'arène. Le parrain, accompagné par une forte délégation, est en train d'effectuer son entrée. Le voici, le parrain du jour. Je pense que c'est Mansour Sarr. Monsieur Mansour Sarr, je crois bien, responsable politique ici à Diamniadio. Ici à Sébikotane, autant pour moi. Ici à Sébikotane, aujourd'hui samedi 2 avril 2022. Balla bu Diamniadio.
Balla bu Diamniadio moo fi jàkkaarloo ak kii di Thiat Junior. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Wow. Waaw, combat bi mi ngi commencé yàgg de, sama gars yi. Combat bi mi ngi commencé yàgg. Combat bi mi ngi commencé yàgg. Balla bu Diamniadio ak Thiat Junior. Attention, attention. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Waaw. Thiat Junior face à Balla bu Diamniadio. Balla bu Diamniadio face à Thiat Junior, sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee, tey la samedi 2 avril 2022, ñoo ngi fii ci Sébikotane. Cinquième combat de la soirée. Balla bu Diamniadio face à Thiat Junior. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na. Waaw, Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Balla bu Diamniadio face à Thiat Junior. Combat bi yàgg na. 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 Balla bu Diamniadio face à Thiat Junior. Balla bu Diamniadio face à Thiat Junior. Combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na lool. Balla bu Diamniadio face à Thiat Junior. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio, sama gars yi, combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na lool. Combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na lool. Combat bi yàgg na. Waaw, mi-temps, mi-temps, mi-temps. Arbitre bi sifflé waat na, mi ngi noonu, combat bi demaat na. Arbitre bi sifflé waat na, génn na seen diggante Balla bu Diamniadio ak Thiat Junior. Arbitre bi génn na seen diggante. Waaw, Thiat Junior jëli woon na tànk bi léegi waaye antuwul. Thiat Junior bëggoon na jëli tànk bi léegi waaye antuwul. Waaw. Balla Junior, Balla bu Diamniadio. Balla bu Diamniadio face à Thiat Junior. Combat bi yàgg na lool. Combat bi yàgg na lool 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 lool. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Waaw. Thiat Junior, Balla. Balla bu Diamniadio face à Thiat Junior. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio. Waaw. Waaw, attention. Waaw, Thiat Junior face à Balla bu Diamniadio. Waaw.
Rofo waat nañu, combat bi dafa yàgg. Combat bi dafa yàgg lool. Combat bi dafa yàgg lool. Combat bi, attention, attention. Waaw waaw. Mansour Sarr moom mooy parrain bi. Le parrain Mansour Sarr mi ngi toog jàkkaarloo combat yi. Monsieur Mansour Sarr, le parrain, le parrain du grand combat. N'est-ce pas? Amadou Mansour Sarr mooy parrain grand combat bi. Voilà. Voilà, monsieur Mansour Sarr, responsable politique ici à Sébikotane. Monsieur Mansour Sarr moom mooy le parrain du grand combat qui oppose Mbaye Gueye Junior à Boy Baldé. Arbitre bi arrêté na combat bi, dafa nàcc. Waaw waaw, nàcc na, nàccaat na de. Kii di Balla bu Diamniadio nàcc na. Waaw waaw. Arbitre bi sifflé waat na, génn na seen diggante. Thiat Junior ak Balla bu Diamniadio. Thiat Junior, Balla bu Diamniadio, combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na lool. Combat bi yàgg na lool. Combat bi yàgg na lool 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 sax sama gaay yi. Bëri nañ ba mi-temps, léegi temps bi jeex. Jëli na ko, attention. Waaw waaw. Arrêté na combat bi, dafa mel ni temps bi jeex na de. Dafa mel ni temps bi jeex na. Waaw waaw, dafa mel ni temps bi jeex na. Temps bi jeex na, temps bi jeex na. Ndam li fu mu jëm? Waaw waaw, Balla bu Diamniadio am na ndam ci kawam. Balla bu Diamniadio am na ndam ci kawam. Balla bu Diamniadio am na ndam. Victoire bi jox nañ ko Balla bu Diamniadio. Par avertissement la amee ndam ci kaw kii di Thiat Junior. Mi ngi noonu Balla. Waaw waaw, mi ngi noonu. Mi ngi noonu Balla bu Diamniadio. Am na ndam, mi ngi noonu, mi ngi ànd ak entraîneur am Thiatou Walo, am na ndam. Balla bu Diamniadio. Waaw waaw, am na ndam. Par avertissement la amee ndam ci Thiat Junior.